Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Ñu indil leen ay leeral ci mariage bi dox ci diggante actrice bi di Racky Aïdara ak joueur footballeur bi di wuyo ci turu Babacar Gueye, tey évolué foofe ca Paderborn, di ab équipe bu nekk foofe ca Allemagne. Ay bis yi ñu génn nag, gisoon nañ ab rumeur bu doon daw ci réseaux sociaux yi, doon wax ni diggante actrice bi di Racky Aïdara ak footballeur bi di Babacar Gueye, sëy ba doxoon seen diggante tas na. Waaye nag, ay heure rek ginnaaw bi nga xamante ni boobu le rumeur waroon na réseaux sociaux yi, ki nga xamante ni moo di borom këru Racky Aïdara di Babacar Gueye génnoon na def démenti bi ci réseaux sociaux yi. Waaye loolu doyul la, ndax kat ay site yu internet yu bëri bëri ak ay internet yu bëri bëri jotoon nañ ko partagé, ñeneen ñi sax demoon ba gëm ko. Waaye nag bile yoon, ki nga xamante ni moo di soxnam di Racky Aïdara moom moo génnaat ci réseaux sociaux yi, ca page Instagram am, daat ci indi ay leeral bu baax a baax. Sans gêne, sans complexe, moom actrice bi di Racky Aïdara jot na répondre question yi nga xamante ni internet yi nga xamante ni ñoo ngi koy follow ci Instagram bi posé nañ ko, te jëm ci mariage am bu nga xamante ni dox na ci diggante moom ak footballeur bi di Babacar Gueye. Lu jëm nag ci tontu yooyee, Racky Aïdara jot na leeral ni moom mësul divorcé ak ki nga xamante ni moo di borom këram di Babacar Gueye, te ñaanu ko Yàlla. Beneen mbir boo xamante ni ki nga xamante ni moo di Racky Aïdara xamle na ko, moo di bu fekkee moom géré wut mariage bi nga xamante ni dox na ci digganteem ak Babacar Gueye, kon du nekk góor, ndax kat dafa bokk ci famille bu baax, famille boo xamante ni ay sëykat lañu. Ci geneen wàll ga nag, internet yi ñoom ci boppam félicité nañ leen, encouragé leen te ñaax ñu gën a fonk seen sëy, waaye tamit mooy tandiko réseaux sociaux yi bu baax a baax, ndax kat lu bari fi la yàqoo. Fii la ñuy yem ak yéen. Jërë ngeen jëf.